Waaw, mbokk Sénégal, mbokk internet yi, mbokk Sénégal, ñu ngi fii ci Fiara 2021. Fiara 2021 nag, buñ ko waxee, mënuñu ko waxte duñu wax Mame Ibra Diagne. Mame Ibra, ñu ngi lay nuyu.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cissé Dia, ñu ngi lay fay. Gannaaw biñ la fayee, ñu ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Serigne Touba Khadim Rasoul, di nuyu mboolem éleveurs yi, di nuyu mboolem kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax si Fiara bi.
Fiara, Mame Ibra, Fiara buñ ko waxee, boo ci mënee wax rek, kañ nga commencé ñëw Fiara?
Waaw, Fiara de, soo xoolee, maa ngi si presque 19 ans ngi nii.
19 ans.
Waaw, maa ngi ñëw si Fiara bi.
Kon yow da nga ci yàgg ànd ak Pa Abdou Fall wala noo ci duggee woon?
Waaw, Fiara moom yàgg naa see ànd ak Pape Abdou Fall, ndax Pape Abdou, wax dëgg Yàlla, ay jamono yàgg na mu soxla woon si mbiru élevage bi. Mu ne ma daal damay def lu mel ne Fiara, dama am ku ma siy liggéeyal, waaye dañoo yittewoo xar yi, waaye su ma sañoon tamit da nga indi sa bergerie bi, su Fiara jotatee da nga ma indil xar yi pour en cas nit ñi am accès, parce que nit ñi dañ koy demande xar yi lu baree bari bari bari. Ma ne ko loolu moom lu am solo la. Ma ne ko daal lépp loo xam ne dafay doxal Sénégal, doxal élevage Sénégal, mën naa la si fekk si. Ma ne ko da ngay wax noo ko bëggee rek, ñu defee ko ni nga ko bëggee. Boobaak léegi ñu ngi dox ba wax dëgg Yàlla, fépp fu Fiara war a jotee presque 6 mois, dana si toog, dana si waxtaan ak man, danañ xool nan lañ koy organiser ba lépp sotti, waaw.
Kon ren, mais dama gis ni ren Renades nga ci àndal, ngeen ci ànd, dafa ànd ak Pape Abdou Fall, waa Renades ñëw ci Fiara bi. Tey lan ngeen yokk ci Fiara bi année bi?
Waa, année bi yokk nañ si lu bari, parce que soo xoolee exposition yi nu mu demee, gis nga par rapport ak bu njëkk pour innover ko. Deuxième fois, gis nga ñu ngi ànd ak lu mel ne NMA, ànd ak Grand Moulin si liggéey bu rafet bi nga xam ne si élevage bi moom la ñuy def nii, parce que ñoom dañoo tàmm élevage bi fu mu dem rek ñu ànd ak ñoom. Waa, ànd boobu nag ñu ngi koy rafetlu bu baax. Deuxième fois fii dañ fee innover lu bari, parce que ñi ngi def ay concours, te concours yi mën naa ne la surprise la, parce que Renades dana fi def loo xam ne mosu koo def, parce que fii indi nañ fi, am nañ problème boo xam ne dañ koo amoon pour problème mu jaay xar yi ak écouler xar yi, parce que nit da ngay gis day def ay millions si ay xaram, xar yi jur ba mel ni mu war a mel ba pare, pour jaay ko day compliqué. Gis nga léegi dañ leen koy indil daanaka gratuit, parce que soo xoolee box yi dañ leen ko defal box 50 000 francs pour ku am xar booy jaay nga indi ko, jéem ko exposé, jaay ko si Fiara bi. Loolu innové la ba pare ñu def ay natt, concours yeeg yëpp dañ koy def, muy mbote, muy jeune mâle, muy femelle, muy tëng, muy grand mâle, yëpp dañ koo def ay innové ba pare teg si ay lu extraordinaire pour en cas ëllëg nit ki mën see gis boppam, ñëw jaay xar ba pare, jaay xar ba pare, gàddu say cadeau en même temps yóbbaale. Te en même temps ñi ngi négocier loo xam ne ñi Yàlla nañ ci Yàlla bàyyi ba fii ak si diggu fiyaa, bëgg nañ éleveurs yëpp xont yi ñuy xonte, ñu xool nan la Renades mën a taxawee ànd seeg militaires yi pour mën leen a may ripaas yoo xam ne dañ koy kii.
Kon daal mën ngaa wax ni instant bi exposition yi commencé na, box yaa ngi fi, waa Renades ñi ngi def appel éleveurs yi pour ñuy ñëw. Bon, xam naa des na li des ci box bariwul. Mais concours bi la Mali, yow déjà tey yaa ngi di Pape Cheikh, gis nga mi ngi nii di wane boppam quoi. Mais Pape Cheikh, balaa dara, moom fu mu toll?
Ah.
Pape Cheikh. Moom rek ngeen di tey, mais moom dafay gën di boo quoi, dafa moom nu mu demee noonu.
Waaw, c'est Pape Cheikh nag mi ngi nii, dafa nekk maal boo xam ne nag wax dëgg Yàlla maalu liggéey la. Du ma ko charge ñu bëri sax, soo xoolee ñi ngi wax waa Pape Cheikh ligne bi nga ko bàyyi nii rek. Ma ne leen waa c'est vrai, parce que xar boo xam ne la bu ma bëgg la, xar bu may liggéeyal la, xar bu am importance la. Nit nag bu fekkee ne day liggéey si lu mel nii, bëgg a yokk élevage, doo jël xar yi diisal ko ba mu diis ba pare, wala nga koy sol, wala nga koy jox loo xam ne wax dëgg Yàlla amul importance si élevage bi. Loo tax man daal damay xool waa nu koy yokk tout le temps.
Moo tax mu
Waaw, moom fi mu ne su la neexee nii suba ba ngoon mën nay déplacé wu te amul, du am benn problème. Waaw.
Te mi ngi tëb normal na.
Waaw, te mi ngi tëb normal.
Waaw, loolu moom.
Xoolee avant muy ñëw nii presque joxo xaalim joxoon na ko 16 femelles. Yëpp tëb na leen ba pare avant muy ñëw Fiara nii.
Te daaw, xam nga daaw jéeg moom ñëwoon na.
Waaw, daaw.
Te ba léegi mi ngi maintenir forme am, ça veut dire que loolu xam-xam la.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla tout le temps dama koy wax.
Damay wax ne gis nga, nañ bàyyi xar yi nga xam ne dañ leen di chargé, nañ bàyyi xar yi nga xam ne tamit dañ leen di téye, ah, di leen duy te ñu war a liggéey. Xar buy liggéey kenn du ko duy. Xar buy liggéey dafa war a léger, oyof, mel nu ko neex, waaw.
Kon daal ban appel ngay def ñuy tëj? Xam nga waxtaan du jeex, man ak yow ba fii ba fi bi di jeex. Tey dañoo ñëw ci ouverture bi rek pour nga def appel bi. Xam naa ne Mame Ibrahima moom ñëpp a koy seetaan sama chaîne di la laaj. Xam naa bu ñu ñëwee fii nañ la gis, mën a waxtaan ak yow, nga dégg la, nga dégg, digal leen, conseiller leen. Kon loo leen wax?
Waaw, di woo éleveurs yëpp comme d'habitude rek. Xam nga ñun wax dëgg Yàlla dañoo nekk fi pour defar rek. Defar moo ñu tax a jóg. Si biir defar boobu dañuy woo éleveurs yi, di leen ñaax si élevage bi, di leen waxtaan ak ñoom si nan la ñuy def pour am li nga xam ne moom lañ bëgg si élevage. Loolu ñu ngi koy ñaax éleveurs yëpp. Te incha Allahu rabbul alamin, depuis biñ ko commencé def ak ba léegi, Yàlla mi ngi siy may ndam, parce que képp ku fi ñëw da ngay yokk lekk. Yokk bi mooy da nga fi jëlee xam-xam ba ëllëg boo demee da nga mel ne maam wala lu ko raw. Jërëjëf.
Kon Mame Birame, merci.